عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Mbokk yi, comme ni ñu ko waxee rek, saa su ne yéen a ngi ànd ak DSTV di première chaîne de l'information du temps réel. Alaaji Jang Sall nekk ci cameraman bi, waaye cameraman bi ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Comme ni ñu leen ko waxee rek, saa su ne dañuy ànd ak suñu cameraman, ñu xool reportage mars Magal Touba édition 2024 ak jaaykatu café yi, client yi. Bu ko defee damay ànd ak sama cameraman rek daa dugg si biir, xool ba xam situation bi, café gi fan la seere ak fan la yombee. Daal di ànd ak sama cameraman daa dugg si biir, xool ba xam nan la fay demee ak Jang Sall. Topp ma. Mbokk yi seetaan te ñu bàyyi xel saa su ne DSTV, ñu ngi leen di ziar baax. Alaaj Saatu am baax mu sell mi, nee naa la moo dëkk fii si jaaykatu café yi fii si Touba marché Ocass bu Touba, ñu koy waajale Màggal Touba édition 2024. Tey nag dañoo fekk si benn jaaykat bu mag fii nekk fii si marché Ocass. Dama koy bàyyi mu daal di nuyoo. Sëñ, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi Yàlla nangu ziar. Alhamdulilah. Waaw. Café gi, pour programme café gi moom, ci li ma ci dégg rek, ci li ñu wax, nee nañ seen waaye ñooy dugg ci àll bi di ko jënd. Tey boo mënoon 3700, ñoom 3000 lañ koy jëndee. Ñoom boo mënoon yow 3700, ñoom 3900 lañ koy jëndee. Yaa ngi dégg? Nga xam ne moom duñ bàyyi dara ci li ñu wax. Looloo waral café gi seer. Waaw.
Client yi ak yow mi jaay, mën ngay dundee ak ñoom?
Café gi fu mu toll kay, nan ko wàññi ay kilo 1200 dafa ëpp moom. Nan ko wàññi café gi. Dëkku sëñ Touba bii ngeen ne na xéwale te yomb te neex, ngeen def ni ngeen daan def, 500 yi sax baax na.
Client yi léeg-léeg da ngay jaay te doo bëgg a jaay, ndax li tax doo bëgg a jaay mooy da ngay am ñeewante, ndax am na ci ñoo xam ne nag bu ñu sañoon café seer ga dem 1000 wala 2000.
Waaye yow, dëkku sëñ Bamba la, day neex de. Boo leen jaayee sax 2000 nu jënd lépp, tout est possible. Waaye nag da di réew moo xam ne réew mu metti la, da ngeen di yëwénal gan yi, yaxanal njaay mi. Waaye kilo 1200, 1000 ëpp na.
Café fële la seere, ndax ci li ma dégg ñi koy sarta ji ñoom ñoo ko wax. Waaw, ndax nee nan maanaam dinañ maanaam café goo daan am chargement bi 100 millions, tey da nga def 150 millions wala lu ko ëpp.
Si loo xam ne 400 la doon jar, bu ñu demee ba muy naan ay junni, ëpp na si réew mi.
Looloo war a café seer, mais fii mu yegg daanaka daan am ay jamono, mais dawul yàgg, bu matee weer ci la yam. Ren daal la demee la ci seen waaye duggagul, moo waral mu toll fii.
Dama ne la léppay am bu soobee Yàlla. Bu ñu ko jaayee 2000 sax nu def ko ndox naan, dañ koy jënd.
Daan na yokku, may ren da cee gën a fés, mais daan na yokku moom, ren da cee gën a fés.
Waaw, lépp sëñ Bamba la.
Transport bi moom it metti na moom, ndax loo daan fay 1 million 500, yow yaa ngi fay 6 millions wala 5 millions 500. Jar moom 1250. Waaw, jar moom seerut. Daaw la fi seeroon, xuma daaw jéeg, mais ren moom jar seerut, seeragut. Waaw, gan ñëw, bu ñëwee ñu dal ak jàmm. Waaw, café nag teewul dinañ ko naan moom, bu doon jar 2000 danañ ko naan. Waaw, man daal amu fi daal laay ba ñuy dégg moom. Te nag ren ci la màggal gi gën a xumb, ren ci la ndox gën a bari, ren lu café manqué manqué, ren ci la café gi da nga ko gën a gis. Ñu ci bari yaa ngi dégg ñu naan meew, man leen meew moom sax bu amu sax doo ko gis, mais café bu doon jar 3000 sax danañ ko naan, murid Sëriñ Tuubaa danañ ko naan. Dute bi nit ñaa ngi koy wax, mais am na ci ñoo xam ne sax gëmuñu wax jooju ñu wax, mais café gi bu doon jar 15 000 francs danañ ko jënd. Ñàkkee gis daal moom laay wax moom, mais fekk ñi ngi koy gis moom, café incha allahu danañ ko naan. Waaw, ca ku ñëw dina la dalal, teral la, jox lay xéewal nga lekk ba suur, naan ba màndi. Waaw, loo war a def def ko. Waaw, sant naa leen, gërëm naa leen, di leen ñaanal nag télé bi jëm ca kanam, barkeb Serigne Touba Cheikh Ibra.
Waaw, comme ni ñu leen ko waxee rek, saa su ne ñi ànd ak client yi ak jaaykat yi café gi Touba yi. Waaye nag gis nga li ñuy jàng, nee na café gi seer na lool, waaye am nañ yaakaar dana wàññeeku si biir màggal Touba gi. Gis nga client yi ñoom it ñoo ngi dox ñaxtu, nee nan buñ kii sax dañ koy jënd, bu doon jar 5000 sax dañ koy jënd, ndax boo xool jaaykat yi rek ñoo fi yokk. Waaye nag jaaykat bi boo dégg si ay kàddoom, moo ngi ne café gi seerewut fii, moo ngi seer ba fa la ñu ko jëlee. Waaye nag li ñu si mën a xew dina leen ko toppale ak yeneen Taayu fii si waajal Magal Touba édition 2024 fii si du marché Ocass bu Touba. Mu nekkoon sa Touba jënd ak Serigne Modou Niang foofu sa caméra bi, ñoo ngi koy jaajëfal baax ak équipe DSTV yëpp, ñoo ngi leen jaajëfal baax, di leen ñaanal tawfeex ak taysiir baax, di leen jox rendez-vous ak yeneen reportage fii si Touba marché Ocass wala jumaay Touba ak li wër Touba yëpp, dinañ leen ànd ak seen si DSTV. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification, loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.